ذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk, di leen balu àq te di leen ko baal. Di tàmbulee suñuy kàddu ginnaaw li ñu jiital, di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa béréb bi, muy Cheikh Abdou Qadir Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mamoun, Sëriñ Abo rakkam, di jaarale ci ñoom nuyoo bi mu jëm ci mbooleem waa béréb bi ak ñi teew ci jotaay bi. Di leen ziyaar bu baax, di am mbégte ci teew ci béréb bu tedd bi, ci jotaay bii nga xam ne lépp ay fàttaliku la yu am solo, yu fees dell ak ay bind yu ñu mën a nafar di ko jariñoo ci suñu àdduna ngir mu mujj nekk suñu njariñ ëllëg. Jotaay bi dafa fees dell ak fàttalikuy kóllëre. Daaru Salaam lañu nekk, di dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu njëkk a sanc ci bérébu boppam boo xam ne moom la ko suñu Boroom jagleel. Mu wax ne Daaru Salaam ak Tuuba, li tax ñu gënal ko ci pàkki suuf yi ci sowu jant mooy ay béréb la yoo xam ne demu fa ngir dabu moomeelu ay waajur ak i maam, demu fa itam ngir sàkku lu mu am, maanaam liggéey ngir sàkku wërsëg wala dund, waaye dafa dem rek ngir jaamu Yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon muy béréb boo xam ne kon ci pàkki sëriñ bi la bokk. Mu rafaatale woon ko rakkam ju tedd ja, taalibeem bu mag ba, soppeem ba, Cheikh Sidil Muxtaar, boroom Daaru Salaam ak Gaawaan. Loolu kon di fàttali kóllëre ku ñu fas ngir Yàlla ci diggante ñaar ñu Yàlla boole woon ak bokk, ñu jaay bokk ga jënde ko Yàlla ci boppam. Maam Cheikh Anta dafa jaayoon lim bokkoon ak sëriñ bi, jënde ko ak taalibe. Lépp lu daa tax lu ko daa fàttali ne mbokkum sëriñ bi la, mu fab ko teg ko ci kaw, fab taalibe gi teg ca kaw loola. Ba sëriñ bi moom it wàcce ko ci boppam wàccaay bu kawe bu rëy. Dégg naa ci mag mu ne sëriñ bi saa bu ma saa seen borom Gaawaan muy ñëw day wax: wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah, ba mu muy agsi ba toog. Loolu luñ ci mën a déggee mooy lam bëggoon ci moom am na ko.
Lam moom sëriñ bi lam bëggoon ci borom Gaawaan am na ko, la borom Gaawaan bëggoon ci moom itam am na ko, te loolu baaxul suñu borom moo ko maye. Muy fàttaliku tawfeex jooju suñu borom defal ci diggante moom. Loolaa dem kon ba tax mu rafaatale ko béréb bii ngir feddalee ko kóllëre gi dox diggante moom ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu bokk na ci kóllëre yi ñuy fàttaliku ci jataay bii, mooy sëriñ bee sanc dëkk bi, waaye mu mujj ko rafaatale rakkam ja borom Gaawaan ngir kóllëre. Di fàttaliwaat tolluwaayu yoonu murit ci jamono yi sëriñ bi sanc Daaru Salaam ba ki tax ñuy daje fii tey di ko fàttaliku di fi feeñe. Di ñu fàttali kon yitte ju kawe ji sëriñ bi amoon ak yéene ju réy ja ba taxoon mu doon sanc ay sanc, tàmbale ak liggéeyam ca Mbàkke Kajoor, jaar Mbàkke Bawol ba ñëw Daaru Salaam. Ba Yàlla dogal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom ñaar ñëpp ñu feeñe ci béréb bii ci menn at. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk menn at mu ñu feeñe ci benn béréb bu ñu ko defee. Xam nga Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil ñaar lañ ñoo xam ne mënee su ca waxtaane kenn bàyyi ka ca des ci diir bi nga xam ne bokk nañ ko nekk ci jamono, ndax seen lépp a jaxasoo, seen lépp a ràbbaloo. Waxoon nañ fii daaw ne ñoom ñaar am na ñu leen jiitu ci njabootu sëriñ bi ci ay góor. Cheikh Mouhamad Abdullah, Cheikh Mouhamadul Yadaali, Cheikh Mouhamadul Kabir, ñoo ñëpp ay njabootu sëriñ bi lañ ñu mu amoon la jiitu mu ñëw Daaru Salaam. Waaye bu ñëwee ba am ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil la Yàlla dogal ci tawfiixam ñuy ñi njëkk a màgg ci njabootu sëriñ bi góor bi, njabootu bi góor bi, ba Yàlla dogal ñoom ñëpp ñu taxawee, ñu toogee jataayu sëriñ bi wuutu ko ci liggéey bi, doxal yoon wi, njëkk koo def ci njaboot bi. Niñ nekkee njaboot gi njëkk a màgg ci njaboot njëkk a dund ci góor ñi, noonu lañ nekkee ñi ko njëkk a wuutu. Loolu lépp amee fii ci Daaru Salaam bi ak fàttaliku buñ ciy def. Bokk na ci kóllëre yi ñuy fàttali kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Sidi Muxtaar borom Gaawaan, nga xam ne doom la woon ak waajur, waaye ñu fasante kóllëre ba mel ni ñaari bokk. Ñépp xam nañu ne borom Gaawaan dafa féete woon Cheikh Mouhamadul Fadil ci taxawaayu waajur ak taxawaayu nijaay. Daa ko taxawu ni fi waajur di féete doomam, fii nijaay di féete jarbaatam, foofu la ko féete woon ci taxawaay ci jamono yi nga xamee ne daa war a toll ci ñu koy féete foofa. Cheikh Mouhamadou Fadil jàpp ci moom kóllëre boobu, Yàlla boole leen lu bari ci ay melo yu ñu bokkle. Ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg sëriñ bi, mbëggeel boo xam ne amuñ ci sago, ba ku nekk la doxoon ci sa diggante ak sëriñ bi nga jaay ko, jëndee ko ak taalibe. Borom Gaawaan, sëñ Moussa Ka mi koy wax, nee na moo jëkk a fab mbiram jébbal ko sëriñ bi ci zahir ci ak ci ay bokkam. Sëñ Fall it moom it faboon ak njureelam jaay ko jënde ko taalibe ba firndeel ko ci ay bayit yu mu def. Nga xam ku ci nekkoon bëgg gi nga bëgg sëriñ bi not na ci sa xol bu bëggoo lu koy xajamal mbaa lu koy rax mbaa lu lay gàllankoor looy fàttaliku ak loola lu mu rëy rëy ba tax kii jaay ak njureelam, kee jaar ay ak bokkam ñu jënde ko taalibe, loolu ñoo ko bokk rek. Ñoo bokk bëgg sëriñ bi ba amuñu sago ci bëgg gi ñu ko bëgg. Loolu kon ñoo ko Bokk la. Ñu amante kóllëre ko di ko dox di ko wax ba ñépp xam nañ ne ñoo àndoon dem joxe seen faratay aj. Bi nattu bi ñëwee itam ci kaw borom Gaawaan, ñu jële ko ci réew mi yóbbu ko Ségou. Cheikh Mouhamadou Fadil jóge na fii ci Sénégal dem seeti ko. Ba mu demee mu summi mbubb mam ko joxoon jox ko mu sol, mu ne ko balaa tilim da nga ñibbisi. Ba sëñ Gaawaan solee mbubb ma ba muy laata tilim ñibbisi na Sénégal, dellu siwaat na. Kóllëre googee jataayu tey bii kon da koy fàttali, ndax njabootug Cheikh Mouhamadou Fadil ay turan ak i turandoom ñoo war a ñëw fii tey dundal si kóllëre googu, jokku bokkuk googu doxoon ci diggante bi. Waaye dañuy fàttaliwaat kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadul Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoomaa ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bokk wuutu seen ñaari waajur ci seen jamono. Cheikh Mouhamadul Fadil di xalifab sëriñ bu mag bi, Cheikh Mouhamadul Mamoun di xalifab boroom Daaru Salaam ak Gaawaan. Yàlla boole leen bokk, ñu bokk ay waajur ba noppi nag di ay xarit di ay wëlëre. Ba ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Fadil tudde na Cheikh Mouhamadul Mamoun doom, ni mu tuddee Alxaaji Sëriñ Tàkko doom. Loolu lépp di firndeel kóllëre mag ak kër gi. Loolu itam di geneen kóllëre goo xam ne jotaay bi dañu koy fàttali. Jotaay bi dañu fàttaliwaat kóllëre ak Cheikh Mouhamadul Fadil gi mu am ci digganteem ak béréb bi. Xam gi mu xam ne ci béréb bii la feeñe woon jamono, moo taxoon ci mujjug jamonoom, ginnaaw bi mu demee ba ci mujjug jamonoom, mu gestu ginnaawam xool la ko tàmbalee ci ba mu ñëwee ci àdduna ba ci jamono jooju, mu gis ne lépp a rafet, lépp a baax, lépp a xéewale. Te loolu lépp la ko waral mooy feeñ gi mu feeñ jamono, Yàlla boole ko ci sëriñ bu mag bi, mu doon aw dog it wu jóge ci moom. Loolu neex ko lool, rëy ci moom lool, muy sant Yàlla ci dundam, nga xam ne rëccuwut lu mu doon dikke ci àdduna. Sant Yàlla googu mu doon sant Yàlla ci dundam nag, cant nam ko déggee moom mooy jëf. Boo kuy sant da ngay sant ci sa xol, di sant ci sa làmmiñ, di ko jëf ci say cër. Mu sant Yàlla ci xolam ci indi gi ko Yàlla indi ci àdduna, boole ko ci sëriñ bu mag bi, mu biral ko ci làmmiñam, waaye mu di ko jëf ci cëram, di jóg di dox ay jéego, di def lu Yàlla santaane, mooy fedd li kóllëre ak jokk bokk. Te jëf jooju mu yéene ci sant Yàlla ci dikk gim dikk jamono. Moo tax mu daa def saa yu weeru rajab teroo ba ci 27 ya, mu sol aw dàllam dikk Daaru Salaam, fekk si fa mbokkam ma wëlëreem ba Cheikh Mouhamadul Mamoun, fanaan fii ci Daaru Salaam ci guddik 27 yi, muy guddi gi ñuy màggal, fi la daa fanaan fii ci Daaru Salaam, bu xëyee door fay jóge. Loolu kon jëf jooju ñëw googu mu fi daan ñëw da ko doon def kon ngir fedd li kóllëreem ak béréb bi nga xam ne ci la feeñ jamono gi amee. Te ci feeñu jamonoom, dikkam àddunaam, ci la li mu am lépp ci la ko amee. Loolu itam di ñu ko fàttali, di ñu jàngalit ni ñu war a defe anniversaire. Am na doomu aadama yoo xam bu ñu juddoo rek tàmbulee feetu seenu juddu, te xamuñu danañ fi def lu ko jaram déet, xamuñu ba xam danañ fi def lu jar fàttalikoom déet. Dañuy judd rek tàmbali def ay anniversaire, bis bañ juddoo saa yu ñëwee ñi di ko màggal, di ko feetu.
Sëriñ Fàllu de defut noonu, dafa nekk ba dund ba ci mujjug jamonoom mu geestu ginnaawam, lépp rafet, jar ci moom sant Yàlla, ndax mënoon naa doon leneen, mu wëlbatiku nag di sant Yàlla ci ñëw gim ñëw jamono. Loolu it di ñu jàngal ne nit ki war naa góorgóorlu bu baax ci àdduna ba jëf fi loo xam ne bu yoon ginnaaw àdduna bu ko geestuwaatee dellusiwaat film bi tegaat ay jaar-jaaram, dana xelam dana dal ci fa mu jëm. Cheikh Mouhamadou Fadil kon noonu la def. Kon yëpp di ay kóllëre ak i pàttaliku yoo xam ne jataay bii daf ñu koy delloosil, di ñu jàngal ne kon nit dafa war a am kóllëre. Nit ki lu mu màgg-màgg war naa bàyyi xel ñam séqal àdduna ji, am fu mu jaaroon ak ñoom, lu darajaam kawe kawe war nay bàyyi xel ñooña, di bàyyi xel démb, di jokk bokk, di fedd li kóllëre, di wàcce boppam, di toroxlu. Noonu la Cheikh Mouhamadul Fadil def. Jamono yu nekk rek mi ngi jàpp ne kenn la ci ay bokkam, kenn la itam ci taalibe yi sëriñ mag bi, ak li darajaam di kawe kawe ak li mbiram di màgg màgg. Kon nag tey ginnaaw Sëriñ Fàllu da doon fàttaliku ak dikkam jamono ba tax mu daa ñëw fii, kon bu ñëwaat buñ dikkee ci fii dana baax ñu teewluwaat ak dundam, tàmbalee ko fam tàmbalee ci zahir, di ko seetaat, di ci jànge ba lu ci tolloog ñun ci ay bind yuñ mën a jël ñu jël ko ca. Cheikh Mouhamadou Fadil mi ngi feeñ jamono ci weeru rajab, muy weeru ndeyi koor, ci guddik àjjuma, di 20 fan, di 20 guddi ak juróom-ñaar ci weer wa. Moo waxal boppam ne maa laaj soxna Awa sama bis, mu ne ma dey ci weeru rajab la woon, guddik àjjuma la, 27 Yàlla. Mu ne soxna Awa moo ko wax loolu, ne ko it Daaru Salaam la. Mu ne moo waral saa yu aj su bis ba dellusee mu dem Daaru Salaam fanaan fa, bu xëyee dem kër Sëriñ Afiye Ñang ga nga xam ne fa la soxna Awa Buso nekkoon, ngir jokk ñaari kóllëre yooyu. Loolu mi ngi tolloog 19 fan ci weeru mars ci 1889 ci ati jant bi. Bu dee ci weer ati gàddaay gi moo doonoon 1306, mooy ama wasa Chine 1306 ci gàddaay gi. Mooy ginnaaw bi sëriñ bi tàmbalee tarbiya ca Mbàkke Kajoor ba am 5 at ca juróom benneel ba. Kon yoonu murit jiitoo na fi Sëriñ Fàllu 5 at ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha daa feeñ fii ci Daaru Salaam ci 10 fan ci weeru Tamxarit, yow ma Ashura la, ci la feeñ fii ci Daaru Salaam ci atum 1306, 1306, ci 1888, juróom benn weer ci septembre 1888 le Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ ci Daaru Salaam. Cheikh Mouhamadou Fadil bañ demee ba ca weeru mars ci 1889 mu feeñ, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk menn atum gàddaay gi, muy ama wasa Chine. Ñoom ñaar ñoo Touba ñoo bokk menn at. Touba sëñ baa ngi ko sanc moom itam ci ama wasa Chine jooju ci 1888. Kon sëriñ Moodu Moustapha ak sëriñ Fàllu ak Touba, ñoom ñett ñi ñoo bokk benn taarix.
Bu ñu amee. Kon fii la xew-xew bi amee woon ci at moomu. Waaye booba mi ngi fekk sëriñ bi nekk ci sancub Tuubaa. Booba njaboot gee nekk Daaru Salaam, waaye jëmmi sëriñ bi ak lenn ci taalibe yi ña nga woon pàkk bee ñuy wax Tuubaa, booba nekk ca di defar sanc ba. Booba ña nga nekk ca di defar sanc ba, kër ga, njaboot gi di waaj a ñëw te yegg seeguñu. Ci jamono yooyu la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ. Ki ko jox aw turam mooy maamam, waajur soxna Awa Buso, Sëriñ Buso be. Sëriñ Buso bi moo ko jox aw turam. Wax nañu ne keroog bi mu ko joxee tur wi, tudde ko Muhammad al Fadil, ay ronqañam daa tuuru, mu soppiku lool. Ba mu àndeek sagoom, ñu laaj ko, mu ne: sama xel daa dem ci aaya bi suñu borom di wax ne: allahu allazi xalaqakum min dofin summa jaala min ba'di dofin quwwa summa jaala min ba'di quwwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al alimu al qadir, ca suuratu Ruum. Mooy Yàlla moo leen sàkk yéen doomu aadama yi, ngeen jaar ci ay jaar-jaar yu wuute. Ci néew doole ngeen njëkke, mooy ba ngeen di door a ñëw da ngeen néew doole lool. Ba ngeen demee ba ca kanam ngeen am kattan lool. Bu ngeen demee ba yàggaat ngeen delluwaat ca néew doole gi ngeen jóge woon. Mu ne aaye bii nag daa firiku ci suñ jotaay bii, ndax gan gi ñuy jox aw tur tey mi ngi toll ci tolluwaay bu njëkk bi ci zahir. Kii ko yor di ko indi booba Sëriñ Seexu Buso, Sëriñ Seexu Buso mii taawu Sëriñ Buso be, booba moo taawu Sëriñ Fàllu ci loxoom, tàllal ko Sëriñ Buso mu koy joxu tur. Fekk ko moom mu ne toll ci diggu dooleem moom. Mu ne kooku moo toll ci tolluwaayu ñaareel bi, man mii nag maa toll ci bu mujj bi. Loolu xew na keroog. Di am njàng moom it moo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel fu mu toll, di ko fàttaliku jamono yam tolloo ci kattanam. Kon mu xam ne ci néew doole la jóge te ca la jëmaat. Kattan gi dañ ko koo abal, ku ñu abal njëfandukaay war ngaa góorgóor def ca la nga man, la nga ca yittewoo lépp bala koo kala ko joxoon a jëlaat. Kon bind boobu yi Sëriñ Busoobe fàttali na ko keroog bi muy jox Cheikh Mouhamadul Fadil aw turam. Bi loolu amee kon yàggul dara, njaboot gi jóge Daaru Salaam dem Touba. Fala sëriñ bi nekk ak njaboot ga ba Cheikh Mouhamadou Lamine moom sëriñ bi feeñ ci jamono, topp ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Soxna Marema Kunta feeñ moom it ci jamono, topp ci Cheikh Mouhamadou Fadil. Sorewuñu, ñoom ñëpp ñu feeñe Touba. Nga xam ne ñoom ñaar lañ xam ci njabootuk sëriñ bi ñoo xam ne Touba lañu feeñe ci li nga xam ne moo siiw. Cheikh Mouhamadou Lamine it lañu wax ne moom lañ xam ci koo xam ne sëriñ bee ko joxal boppam aw turam ci njabootam góor ñi, moo ko joxal boppam aw turam. Ñi cees ñëpp am na ñu leen joxi tur ñoo xam sëriñ ci ndigalul sëriñ bi. Kon fa la ñu nekk ba mu toll ci war a tàmbali am njàngam. Sëriñ bu mag bi tàmbali ko am njàngam moom Sëriñ Fàllu mook Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Ñoom ñaar la tàmbaleel ndool am njàng ci benn bis. Ma nga leen ko tàmbalile ca Touba, ci kër Sëriñ Touba gi ñuy wax Daaru Rahman. Daaru Rahman mooy kër Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ bi Bi mu sancee Touba dafay defoon ay kër yu bari yu bokkul, kër gu ne mu tudde ko tur. Kër gu mag gi nga xam ne fi la nekkoon ak njaboot gi ak taalibe yi moo tuddoon Touba. Kër googu la tuddoon Touba, mooy fi jumaa ji nekk tey. Nga xam ne béréb ba ñuy siyaare sëñ bi ab néeg la woon ci biir kër googu. Mu def kër ca ginnaawam tuuti jëm ci wetu ndeyjoor, tudde ko Daarul Quddus, daan fa wéet ak boroomam di ko fa jaamu. Defaat kër ca xawli càmmooy, xawli ndeyjoor ca ginnaaw, tudde ko Daarul Minan, Daarul Minan. Defaat kër ci seen sowu, tudde ko Daarul Rahmaan. Kër googu ñu tudde Daarul Rahmaan nag, nga xam ne gani boroom xam-xam yi ak doomi soxna yi la fa daa dalal, jagleeloon ko alquran ak nit ñu baax ñi. Ginnaaw bi ñu ko daa wooyee Daaru Naar, ndax liñ fi daan dalal ay naar. Daaru Rahmaan foofee ci barab boobee fala sëriñ bu mag bi tàmbali la sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil njàngum alquran. Lu yéeme la. Béréb ba sëriñ baa ngi ko tudde Daaru Rahmaan. Arrahmaanu allama alquran, xalaqal insaana allamahul bayaan. Ndeke naka jekk kon béréb boobee alquran la ko sëriñ bi nag sédde woon, moom la ko jagleeloon. Moo tax mu fa la leen dalale alquran ñoom ñaar, fa la daan dalal ñaman alquran. Ginnaaw ba it ki féete woon ci njabootam ci di ko jàngaleel alquran moo mujj kër googa nekkee fa la sëriñ bi taxoon, la taxoon sëriñ bi sanc ko, mooy Cheikh Souhaïbou Mbacké. Sëriñ bi daana wax ne li ma gënoon a bëgg ci àdduna mooy toog Touba di jàngale alquran, toog Touba di fa jàngale alquran moom laa gën a bëgg, waaye mënuma koo am. Waaye Yàlla defal na ko ci njabootam ku def loolu, koo xam ne daa féeti Touba toog fi rek sax fa dakk di fa jàngale alquran. Kookee mooy Cheikh Souhaïbou, moo nettali boppam sama waajur sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang, mu wax ma dégg ni sëñ Souhaïbou moo ko wax ne ko daa am bis sëriñ bi wax sëñ am sot ne ko nañu na fa ñëw te indaale ko. Nee lu ci bari bu leen sëñ Masaa di woolu, sëñ am sot leen yóbbu, moom ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Samad ñoom ñooy àndandoo demandoo. Waaye bii yoon moom sëñ Souhaïbou rek la sëriñ bi waxoon sëñ am sot na ko indi. Nee na ba mu ko indee mu yandoog moom, nga xam sëñ am sot ba mu ñëwee rek da ko indi ji ba agsi ci sëñ bi, da ko fa daal di bàyyi moom dem ca dalam. Sëriñ bi yandoo sëriñ Souhaïbou ba ginnaaw tisbaar, bañ àggee ci war a yewiku, sëriñ Amsatu dellu si, ñu war a waaj ngir dellu si waat Tuubaa. Sëñ Souhaïbou ne, sëñ Modou Mamoun ne sëñ Souhaïbou nee na sëriñ bi tàngal ataaya joo xam moo ko def ci loxol boppam, ba mu noppee di xelli di wax ak sëriñ Souhaïbou ne ataaya jii de maa ko def ci sama loxo. Waaye nee na sëñ Amsatu mooy tontu, moo koy tontul ne ko waaw Mbàkke, yaa ko def ci sa loxo bu tedd bi. Mu ne ko kon loo ci fas danga ko am. Mu ne ko sikkuwut de Mbàkke. Mu ne kon danga ci fas ci. Mu ne ko Mbàkke mënuñoo fas, yaa ñuy fasal. Sëriñ bu mag bi wax sëriñ Souhaïbou bu ne ko fasal naa la ci man alxuraan ak di ko jàngale ak am teraanga. Gis nga sëriñ bu mag bi ci boppam di fasal koo xam ne kenn la ci njabootam, di ko tànnal ci àdduna ji loo xam lu mu ko tànnal loolu lay am, mu fasal ko ci man alxuraan di ko jàngale. Kooku de yaakaar naa fam nekk wute nag fi ñu bari nekk. Loola moo indi kon sëriñ Souhaïbou Toogee jataay boobu mu toog def liggéey ba mu doon def, wuutu sëriñ bi ci loolu, ci béréb boobu nga xam naka jekk alquran la ko sëriñ bi jagleeloon, fa la dalale sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou alquranul karim. Ba mu leen dalalee ba noppi, yëkkati leen jébbal leen sëriñ Ndaam Abdourahman mi nga xam moo féete woon ci di jàngale sëriñ bi alquran gannaaw ba mu tërbiyewoo ba sëriñ bi wàcce ko ci liggéeyi tool ba yewi ko, mu waroon a mën a dellu fam jóge woon mbaa fu ko soob ci pàkki suuf yi. Mu ne moom daa gàddaay ba muy ñëw ci sëriñ bi di wut dara ngir delluwaat, yëkkatiwu ko woon. Daa gàddaayoon te ku gàddaay du dellu, te sëriñ bi xas na ko yeewi ba noppi, mu soppil ko liggéey, féetale ko ci jàngale alquranul karim. Sëriñ Ndaam moomu moo jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ba ñu wattu alquran. Bi ñu laata àgg ci wattu alquran, ci la sëriñ bu mag bi dem ci géej gi. Nga xam ne kon Touba la nekk ak ñoom ak sëriñ Ndaam, ñu bokk fa nekk. Sëriñ Ndaam di leen jàngal alxuraan, moom sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ca Touba. Ba Yàlla dogal sëriñ bi di sanci Mbàkke Baari, woo Cheikh El Hadj Mbàkke Bousso mi nga xam ne moom itam digganteem ak borom gaawaan am ak digganteem ak Cheikh Mouhamadou Fadil am nag jaxasoo gu rëy, waxtaan ak moom ci sanc ba muy bëgg a def ca Mbàkke Baari, ne ko dama bëgg a dem Jolof ndax dëkk bi dafa tàmbalee, béréb bi dafa tàmbalee xumb, ba li ma fi bëggoon ci jàngale ak yar tàmbali naa amuk jaxasoo, ndax daara la ko defoon. Ñiy jàng alxuraan, ñiy jàng xam-xam ak ñi tarbiyawu, ñooñu rek la bëggoon faa nekk ak ñoom. Te dem na ba ñeneen ñuy def leneen dikk fa. Mu ne ko na fa bàyyi ñooña te ànd ak ñi toll foofu demaat ci benn barab bu sori, ñu bokk fa nekk ñoom rek. Mu wax Sëñ Mbàkke bu sone ko yow da ngay toog fii ci dëkk bi nekkal ma fi, man ma ànd ak ñi jàng alxuraan, ñi jàng xam-xam, ñi tarbiyawu, ñu dem Jolof, ma nekk foofa wéyal fa liggéey bi. Bu ko defee képp ku ñëw ku ma soxla fekk la fi, nga yor dëkk bi, nga yor ma baatu dëkk bi, nekkal ma fi. Ku am yitte joo xam mën nga koo faj nga faj ko, bu dee ci wàllu xam-xam, bu dee ci aajo jum am lu mën doon nga faj ko. Su dee loo xam koo xam ne ku war a ñëw ci man la ngir la ma fay la may def lañ war a def ci moom, nga yabal ko mu ñëw. Noonu la sëriñ bi toxoom Tuubaa dem Mbàkke Baari ànd ak sëriñ Ndaam mi doon jàngale alxuraan ak maam Cerno Birahim mi doon jàngale xam-xam ak ña daan tarbiyawu, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom, ña wàccegut ñu ànd tuxoo jóge Touba dem Mbàkke Baari. Sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou bokk ci ña ànd ak sëriñ bi jóge Touba dem Mbàkke Baari.